Na def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi mere Yàlla ba tey wala?
Déedéet, meretuma ko parce que.
Lu tax?
Dégg na ma.
Ah mais non, daana ko.
Mais kilifa yaa ngi may jàppale parce que Yàlla, ñun ay jaam lañu. Man Yàlla laa gëm. Xam nga gars yi noo xamul. Yàlla boo ko ñaanee may la. Ba ma daanoo ma ñaxtu ko. Booba moom ma mere woon naa ko trop, mais bi ma ko meree boo ak moom may na ma léegi, alhamdulilah, Yàlla maa ngi koy sant.
Mais yow, est-ce que du dóor dafa xew nga créé sa benn style dóor, wax loolu pour kilifa yi woo la, parce que xam nga Sénégal dañoo ragal Yàlla, pour jéem la jox xaalis pour nga noppi?
Barke Seydina Mouhamed, bi ma koy wax dëgg la woon ci man, parce que boobu xaw ma sax kenn jàpp boobu dama daanu, ki ma daan ma mën ko fuuf. Sambalak li ma wax dafa nekk ci man quoi, ki ma daan maa ko mën fuuf, ñëw mu daan ma.
Est-ce que entraîné nga?
Loo tax ma wax dama entraîné.
Dégg naa jigéen ñi nga topp rek.
Non, man barke Seydina Mohamed du ma doxaan.
Ah,
Billaay wallaay tala, loo tax gis man bu doon damay doxaan mbala may caaxaan bu ma daan ma du ma naqari, mais lam ji dama ci entraîné, sama yaay ñaanal ma, ma ñaan lu ci.
Ana xale bi nga amal doom?
Xale ba laa ma doom no barke ama doom de.
Dégg naa ko. Waxal rek, du ma ko wax kenn.
Barke bilaay ama doom.
Ah,
Doom fan ah astafurlah, am naa doom ak sama ki ma tak la de. Waaw, mais ama doom ci mbedd.
léegi jàkkaarloo fii ci Leuz TV nga wax ni léegi Yàlla dootoo waxati loolu ci Yàlla, bàyyi nga loolu.
Non, Yàlla sama borom la, maa ngi koy sant bu baax a baax parce que bi ma ñaxtoo dégg na ma, vraiment mu ngi may dimbali, kilifa yu bëree bëri ñu ngi may dimbali ba pare Sénégalais yu bëri ñu ngi may ñaanal ci li ma wax parce que dama ko waxee xol, damaa wax li ne ci sama xol. Ooy ma am na ñu bëree bëree bëri ñu ngi bëgg a wax mais ñu mun a wax, il faut ñuy wax Yàlla mooy suñu borom, boo ko ragalee du la may. Yàlla moo ne njëriñ ñaa may di may, moo tax moo wax ak Yàlla ma ne ko na ma dimbali, mu ngi may dimbali vraiment parce que amoon na combat.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen, mais nag xasuma yee de, maa ngi koy saam bu baax. Leuz TV mu ngi wuli gaay de, yéen tam yéen waaw, yéen a ngi wuli gaay.
Ah.